Mohamed Ndiaye, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. En tout cas maa ngi nuyu auditeurs yi déglu RFM 94.0. Aliou Ba, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp rek koo xam ni yaa ngi bàyyi xel ci émission bu mag boobu nga xam ne mooy le journal des faits divers xalaas. Ma nar ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye, ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo.
Ndiaye, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Ah, loolu day amiin lay wax, yow it yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ah, dem ba nga xam ne dañuy def yenn débat yi naan ñu woo doyen Ababacar Camara.
Loolu day
Laaj ko sa xalaat, doyen, loo ci xalaat?
Loolu de bu naree am, yàlla na ma yàlla ray loolu.
Ah déet.
Bugguma loolu, yow nga ama doyen.
Ñaan nga yàlla boo màggetee amal réew mi.
Yàgg fi, mais ma nekk ci yeneen nga mën nañ laaj doyen, laaj doyen.
Ndaw paa bu bari histoire.
Ci lii ma nekk nii. Buñ ma ci woowee di laaj doyen, ci la lañ may laaj sama xalaat.
Ah.
Ah, journaliste bu màggetee ñu ne nañ laaj doyen, loolu dina rafet.
Waaw.
Ay woykat ak yooyu, mais man mii.
Ba du amoo benn expertise boo mën a joxe.
Doyen.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax Ndiaye. Di ziar Baan Baan, maa ngi lay ziar.
Ñu gis nga sama ñaari gaay yi, Aba Ndiaye. Ku su kii jeexee dañuy ñu ko su xalaat jeexee dañuy jaar feneen la ñuy dem jëfandikoo ci confinement leen.
Mais yow yaa ngi ndékki sa kër, xoola Baan.
Ñu ngi may doog, ñu ngi may bëgg a jël direct.
Baan Baan.
Kon yow da nga doon jëw.
Moo ko tey.
Allo oui.
Baan, ñu ngi lay ziar.
Ça va, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ma li ma wax mbaa jàllul?
Non, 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 Baan.
Waaw.
Yaa ngi ndékki sa kër, ñu ngi lay defaral sa yu baax yooyu yëpp ngay ndékki, garaawul.
Yëngale kaase woon gars yi. Ñi gars yi ay café mbedd yi la ñuy naan.
Dëgg la de.
Neen def waay, ndékki sa kër baax na de.
Waaw, incha allah.
Garaawul, nañu muñ rek, 22 jours yi ci des dégg naa.
Yàlla baax na.
Ndeysaan.
22 jours ñu sóobu ci koor gi. Bu ko defee ñëpp xëy di toogandoo, kenn du ndékki.
Massa massa.
D'accord.
Massa.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Mbaa doon pare xalaat di ndékki ji feneen.
Baan, na nit ñi maanu ci nit ñi. Baan, ñu ngi lay nuyu. Xam nga da nga fi toog di wax nañ yokk temps bi, yokk nañ ko fi ñu toll nii. Yaa ngi def lu la neex.
Barke Rasulullah, dama leen a menacé, da ngay wax loolu nit ñi dégg kay, dama leen a menacé yéen ñett, yow directeur ak Mohamed.
Ok.
Waaw, d'accord, la ma la waxoon ci suba rek laa lay waxaat. D'accord.
Loolu ñu ko jàllale. Waaw.
Démb ñu ngi woon ci benn cas. Non, ñu moytu cas yi sax ma xala. Avant corona bi di ñëw dama doon dégg Aba buy wax naan dañ ciy wax, dañ naan dañ ciy cas.
Waaw.
Waaw, léegi nag kenn ci yéen waxatu ko.
Waaye ñoo fi woon loolu de.
Ndax gis ngeen cas yu leen ëpp doole.
Cas yi dafa bari sax.
Cas yëpp ay wàññeeku incha allah.
Bu neexee yàlla.
Cas yi dafa bari sax.
Léegi démb dañoo nekkoon ci menn mbir, pour ne pas dire cas.
Waaw.
Mu di benn waay boo xam ne ab l'homme d'affaires la. Am ñu mu jaay terrain. Ñooña nee na ñuy topp ci moom ngir mu jox leen terrain, jotuñu ko. Mu delloo leen xaalis, delloowu leen.
Delloowu leen, waaw.
Waaw, waa ji ñu ne Mame Mbaye Niang la tudd.
Mame Mbaye Niang, waaw.
Bokk nag, bokkut ak nag Mame Mbaye Niang mi ci gouvernement bi.
Bokkul, déedéet.
Kii mag la, moom gune la.
Waaw.
Léegi am na kuñ ci teg démb, mais dafa mel ne.
Waaw.
Moom wax na su ma juumul.
Moom wax na. Xam nga xalaat dafa doy waar nag, soo ci waxee. Fekkee ab defkat nga xaw ma def, waxuñu nag ni Mame Mbaye Niang ab defkat la, dañuy maandu. Voilà, parce que ñii dañoo ñëw tuumaal ko, ñun nag fexe nañ ba jokkoo ak moom, mu comme ni nga ko waxee woon démb ni suba nañ jël version, jël nañ version. Mais avant ñuy jël version dafa am keneen ku fël. Parce que ñii lot 9 la leen jaay. Mais kii fël nii lot 12 la ko jaay. Te bañ demee ba gëstu lot 12 ba dañ koo jaay ñeneen, comme la dal ñee moo dal kii.
Moom it ci victime yi entre parenthèses ci la bokk.
Ci la bokk.
Ñu déglu ko.
Déglu ko.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di andi ay leeral ci nga ki kooku ngeen di wax Mame Mbaye Niang. Dafa am benn terrain boo xam ne daf ma ko jaayoon. Terrain bi nag 150 mètres carrés la. Numéro parcelle bi numéro 12 la, Parcelles Assainies unité 5. Ci centre commercial boobu sax ci turam la nekk, Mame Mbaye Niang, centre commercial Mame Mbaye Niang lañ koy wax boo passé kaas ba tuuti. Après ci lañ seqee noonu comme confiance bi noonu, maanaam ci lañ dem ba seqee loolu. Après ñu jël terrain, mu jaay ñu terrain bi ci 18 millions. Mi ñu ko jaay le 9 huitième mois 2017 boobu la ñu ko jaay. Numéro terrain bi moo nekk noonu, numéro 12, Parcelles Assainies unité 5. Mame Mbaye Niang terrain boobu nag bi ñu demee ba nga xam ne jaay nañu ko, ñu toog lu mat ay weer di ko laaj kayit gi.
Mu ne dafa ne ñu tooj ay weer di ko laaj kayit, mu ne dafa nekk impôt et domaine. Biñ demee topp ko, topp ko, topp ko ba mu sonn nag, après ci lañ doog a xamee noonu, ci lañ doog a xamee ne am na lu dugg si biir, xam ne problème am na ci. Benn bis ñu wax benn kenn ci témoins yi nga xam ne moo ñu boole woon ak ñoom, Fallou Sylla, dem fa di ko léegi ñu ne ko léegi comme demee na noonu, nañ fa yónni kenn mu dem ransale mool ya fa nekk. Mool ya fa nekk na ba mu demee di ko ransale, ci la waa marché ba ñëw ne ko bàyyi li ngay def. Après dar koy tere. Après ci lañ xam ne Mame Mbaye Niang moomu terrain bi. Léegi nag jaayoon na ko keneen, parce que jaay na ko, jaayaat ko, jaay nañ ko, mais léegi dafa am ñaar ñum comp ñett ñoo xam ne moom la complot nag. Depuis boobaak léegi nag munta fexe ba man am na lu ñu ci jot dugal, mais xam naa ne daal terrain bi jaay na ko. Képp kuñ fa yóbbu ne la dañ lay jaay terrain boobu, xamal ne jaay na ko, jaayati ko, jaay na ko, te leer na ma ne mi ngi continuer di ko jaay ay nit. Terrain boobu noonu Parcelles Assainies lekk unité 5, 150 mètres, 150 mètres carrés boobu numéro 12, képp koo xam ne dañ faa yóbbu ne la da koy jaay, Mame Mbaye Niang jaay na ko, encaissé na ko, encaissé na ko, yóbbu nañ ko ci yoon. Bañ demoon ba waa gendarmerie ànd naag ñoom bañ dem jël ko ba yóbbu ko, mais biñ demee mu joxe avance ne dana joxe, mais boobaak léegi mënut a fexe ba mottali li ci des.
Ayca
Ban.
Waaw.
Kooku ci victime yi la bokk.
Kooku la ci victime, am na yu ma leen yónnee tamit, mën ngeen koo xool.
Dinañ ko xool, mais moom mi ñuy tuumaal.
Moom la ñuy tuumaal.
Waaw.
La gaa yi waxoon démb.
Waaw.
Ci loolu lay tontu. Tontoogul ci li kii wax nii tey. Gaa yi démb ya ñaari nit ñoo loo xam ne kii jox na ko 16 millions, maanaam encaissé na ci ñoom ci li gaa yi wax 60 millions. Démb bi ma jokkoo ak ñoom nag moom man c'est que gars yi man millions yi laa comprendre quoi.
ak fi corona bi
Da ngay gis gars yi 60 millions, 10 millions ci yooyu rek lay wax, te man mënuma cee dajale benn bu mat. Man loolu jaaxal na ma man.
Ah, ndekam yow la jaaxal de.
Àddunaa ngi noonu de baan, gis nga yaa ngi noonu toog sa biir kër, yaa ngi ñii ñu lay defaral xëy ndékki, ñun ñu ngi nii toog. Gaa yi ngi wàññi ay 60 millions rek at, gis nga àdduna de.
Te mënuñu cee dajale ma.
Merci waay Aliou Ba.
Ah, da ngay toog.
Yàlla sa jàmm yàgg Aliou Ba.
Ah, man ngay defante. Ah, tey lu waay ëppalee nit na ko ko wan, man ndékki laa la ëppalee tey, maa ngi nii di la ko wan.
Ma man de.
Man de benn yoon laa mas a laal million ci dama doon tourner film.
Waaye Ndiaye, bàyyi sa yi ngay
Yow mi.
Waaw.
Ndiaye
Million bu daje.
Man de Man de laal naa ko ba tàyyi, man dañ may yónni ci banque may dem di yóbbu de.
Aba bu ko tontu. Non non, man nag léeg-léeg ma laal ko, waaye day gëj, day yàgg.
Baan.
At ba at ba at ak yooyu.
Waaye Waaye baan moom kii da ciy laal lu mat ay 50 ak 60, moom daa wax fi ñu toll nii, ñu bàyyi ko mu wax.
at ba at kay. Voilà, kii nii nag c'est que comme ni ma la ko waxee démb, ñoom jokkoo nañu ba waxtaan. Am na daal ci luñ juboo. Xool nag ndax waa ji dina ko respecté wala du ko respecté, ñoom seen ñoomi neen la. Déglu ko.
Dañ laa dañoo ñëw ni dañuy jënd kër, da nga leen di jaay, ñu versé la seen, ñoom nee nañ versé nañ la seen xaalis. Valeur.
Dañu ñëw di Dañu ñëw di jënd kër.
Waaw.
Ñu won ma kër yi. Kër yi bi ma ko woowee wanee ku ma ni am naa ci quatre parcelles. Man lu ma cay dàq rek laa ci doon wut. Ma boole leen ak moom, sama alal ma nga ci. Ça pas abouti, affaire bi daanu sama kaw bopp, ndax man maa ngi ñoom ñoo doon jëflante.
Parce que da nga leen encaissé ba pare. Njaay mi ci sa GIE la, maanaam sa tur la ak seen tur ak say.
Déedéet, loolu moom mooy terrain bi actuel ma nga fa.
Waaw.
Mooy terrain bi fi nekk tey ci GIE bi tey. Bokkul ak originalu xame. Ginnaaw bi problème boobu daanoon sama kaw laa leen yóbbu sama terrain bopp GIE. Waaw, moom ginnaaw loolu laa leen yóbbu ci terrain boobu, te terrain boobu.
D'accord, léegi ñoom lan moo lan.
Dinaa la envoyé titre foncier wu zone de captage bi.
D'accord, léegi ñoom lan mooy seen problème? Ñoom seen xaalis lañ.
Seen problème mooy man de xam nga lan laa bëgg mu doy. Li ma bëgg mooy te mu gàtt lool. Lii may dàq te sama rakk wax ji ko mu ñëw ma jox leen seen xaalis, ku ne dem sa yoon.
Kañ la lool, kañ nga leen di mën a jox?
Waaw, xam nga loolu procédure, yow yaay xam ne xew ci jamono ji. Acteur nga ci actuellement, maa ngi lay seetaan, maa ngi lay suivre. Xam nga li xew ci jamono ji, acteur nga ci. Rien ne marche ndoy. Depuis le vendredi passé du mois de février, c'était en très bonne voie. Et j'ai des témoins yoo xamante ni ñoo yore dossier bi. Soo leen woowoon dinañ la ce sont des dossiers de 300 millions qui est en cours et en bonne voie. Xam nga Madiagne moom, surtout Madiagne Moodu moom sax, Moodu, est-ce que sama rakk ji di ko jox xaalisam tey laa lay wax.
Tey.
Dama wóorul.
Foo ma la bëgg la di la wax lu wóor. Madiagne moom mun ma ko fay laa lay wax. Loo mën a wax ci lu baax ci moom, su man mënu ma ko fay ci teraanga, ci am na position boo xamante ne moom la ma doon joxe xaalis. Dem télé, dem rajo, fu mu mën a dem, taxul man ma ŋàññ Madiagne ba keroog muy dee.
Waaw, Madiagne. Waaw, Madiagne mooy ki ku njëkk ki wala ki mujjee ñëw?
Madiagne mooy ki njëkk ki.
Ak ku njëkk ki.
Madiagne tax ma xam Modou.
Waaw, kan ngeen décidé jox ko xaalisam ci ñoom ñaar? Parce que ñoom ñaar ñëpp a ànd de ñoo.
Ñoom ñëpp la ñuy delloo seen xaalis dem soob ne Yàlla. Modou jiite moom am na lu ma jox, am na lu ma desel. Madiagne day wax dëgg Yàlla, du ma def lu dul di ko sant di ko gërëm. Amee lu ma dara. Man maa ko war a jox. Tudd na la zone de captage. Terrain baa nga fa, kayit yaa ngi ma yor. Terrain baa nga fa, kayit yaa ngi fa yor. Bu doon tabax it dama koy assister mu tabax. Ay séeréer ya fa nekkoon. Moo leen jox délai génne leen fa. Bi mu demee cadastre xool kayit gi, gars yi ne ko kii de ci ñi bokkoon ci bassin bi la. Mais da ñuy def demande de radiation. Beneen bi ci des, comme li ma ko war a jox takku na, man sama wutu kër am waa ju fay jaay benn kër 30 et quelques millions. Ma nekk kaay xool kër gi, boo ko bëggee nga jël ko. Du kër gi maa ko moom. Maa kooku maa ko jaayoon kër gi 9 millions. Moo nekk directeur COUD. Léegi bëggatul kër gi, da koy jaay, am na lu ma koy joxe. Léegi boo ko bëggee, man ak waa ji bu ñu waxee ma jox ko kër gi, loolu la woon. Fii ma leen di jaay it te ñu ciy wax ba tey ma nga fa. Boo fa demee doo fekk dara, terrain nuy la. Loolu dong moo
Waaw, kon lan mooy problème bi kon?
Waaw, loolu waaw, léegi problème bi mooy du Madiagne sax, daanaka Modou la. Te Modou joxaguma lu mat.
Te ñu mais ñoom ñaar ñëpp ñoo ñëw nag de.
Waaw, ñoom ñaar ñoo ànd ñëw, waaye Modou moom nii ma la ko waxee moom.
Yow seen sa diggante ak ñoom njënd kom njaay mi ban année la woon? Parce que maa ngi dégg ñoom ñu naan 2017 la ba léegi.
Non, mi ngi ci 2 ans tuuti.
Waaw, mais 2 ans nag nit du saa ma kii sama sëriñ, 2 ans nit jox la xaalis, jotul terrain, jotul xaalisam tamit daal bari. D'accord, léegi lan nga décidé ak ñoom? Lan nga
Delloo leen seen alal. Amul ak nu mu gën a gaawee nag.
Ñaata nga leen yoreel?
Ñaari kàddu. Exactement du ma la ko mën a wax, xaw ma, xam nga si livre la nekk. Du ma mën a wax xaw ma exactement ñaata la, waaye bu doon milliard rek delloo leen seen alal du yomb.
Kon li gars yi wax, reconnaître nga ni lu am la te di nga leen delloo seen xaalis.
Ban question bu mujj boobu lu mu ci tontu?
Non, nee na waaw. Xam naa ni bi ko waa ji monté la kii foofu la tëjee, dañu d'accord dina leen ko jox tey wala suba. Loolu moo waxoon ni ma ci leen nekk, ñoom ñi ngi jéggoo. Te may fàttali nit ñi lépp lu ñu jàllalee fii yónnee nañ ko ko moom ba mu déglu ko. Lépp lu ñu nar a jàllale ci xalaas bi rek yónnee nañ ko ko ba mu déglu ko. Comme niñ koy waxee rek, pour équilibrer information bi, pour bañ a tooñ kenn, pour bañ a sosal kenn, parce que ñun lii ñun dara leeruñu ci. Nit ñiy déglu ñooy xalaatal seen xalaat. Li naan à vous de juger.
Mel na nag pay mi dina des, ndax am na benn waay.
Waaw.
Bu bon wax na turam, damaa xamul ndax bëgg nañu wax ko ci rajoom déet. Nee na moom waa ji yoreel na ko 30 million.
Ku mu wax ni?
Mu ne Mame Mbaye mii di wax.
Waaw.
Yoreel na ko 30 million.
Ah, da laa yónni message.
Waaw, wax na ma turam it, damaa xamul ndax dana nangu ma wax comme déet.
Waaw.
Xëy na mi ngi may dégg, bu ko bëggee dinañ ko wax.
Waaw.
Mais lu mu ci mën di doon daal.
Waaw.
Comme li ñuy faral di wax rek. Duñu policier.
Ah.
Duñu juge, duñu policier, duñu juge.
Duñu juge, waaw.
Voilà, donc bu nit ñëwee daal ne dafa am dañ maa def jëf ji.
Waaw.
Loolee méngoog xew-xewu jamono.
Waaw.
Suñu warugar mooy ka ñuy tuumaal it.
Waaw.
Ñu daal di koy dafa mel ne dafa am témoin ci yëf yi.
Kii nii, kii kooku di waaj a wax.
Waaw.
Moom ci boppam teere yi ñuy wax da koo xam. Xam ña ko moom, xam yëf yañ cay labat yañ ciy dugal.
Mooy terrain yi indi coow li.
Waaw, yi indi coow li. Déglu ko.
Benn waay buy jël ay terrain jàmbur di ko jaay 150 000 personnes. Mu tudd Mame Mbaye Niang. Laay Muxtaar, Cambérène la dëkk, fi la juddoo. Sama baay fi la dëkk, fi la juddoo. Terrain bi jëmma ji di wax ak yow mën na la si wax lu leer. Terrain bi waa ji di wax moom la ko jaay. Encaissé si moom. Jaayaat ka jaayaat ko. Suma baay Libaas Loo moo ko moom. Bokk ak baay Ibu Njaase Mbay, yal na Yàlla yokk leeram. Lu yàgg la. Mame Mbaye Niang di goro suma baay. Sama baay ka may jabar. Sama grande sœur lay sëyal. Kon su ma si waxee xam naa ko. Terrain bi Baay Libaas Loo Baye Ibou Ndiassé Mbaye noo moom terrain bi. Yàgg naa wax ni àdduna duma jaral Baye Libaas Loo, Baye Ibou Ndiassé Mbaye may jël seen terrain, ndax ba ma amagulee dara yéena ma ko daan àll may jaay xaal. Boobu amul dara, ma nga dëkk sa booru géej ga. Terrain bii ngeen di wax, kamu ko jaay miire woon na ko, moomu ko sax, moom ma jënd. Wallahi jënd na alalu jàmbur te yow mal xiyaam lay reese. Ñamu ko jaayaat amuñu. Tribunal am na fa ay nit, bu dee police am na fa ay nit, bu dee gendarmerie am na fa ay nit. Billahi wallahi tallahi du tàggoog feebar mukk nag. 150 piisu téléphone mën na ko am. Bu la boo ko jotee si biir tey, bu subaa boo composé waatee doo ko jot. Amatul jàmm ba mu laalee terrain ba na ni amatul jàmm.
Lii tamit beneen la ci ay témoignages yu gars yi def.
Voilà, c'est waaw, seede la. Voilà, mbir maa ngi noonu te ñu bari ñu ngi yónnee ay message. Dëgg la am du dëgg, c'est à vous de juger.
À qui?
De askan wi ñuy déglu.
Léegi xam nga man ban laaj laa ci amee.
Waaw.
Mooy kañ la réew mi di tàggoog coowal suuf?
Non, dafa bari. Am na yoo xam ne sax saa yi mënuñu, dafay ëpp sama bopp ba man dama ni lii du ma ci dugg. Am na ci yoo xam ne dama naan du ma ci dugg parce que daf may ëpp doole.
Ah, dafa yéeme de.
Waaw, dafa yéeme lool lool.
Sénégal moom coowal suuf, coowal wujje.
Waaw.
Ak coowal insécurité, xaw ma kañ la fiy jóg.
Ah, doy na waar.
Insécurité bi sax xaw na xëy na tane jamono ji.
Tane na, waaw.
Ndax takk der yaa ngi fees dell ci dëkk bi.
Mais corona bi tamit bu demee ba jeex, bu dee dañ koy wàññi tamit, dañ ko wàññi rek, waaye lii moom kenn war ko arrêté.
Xanaa kii nii.
Lii moom kenn war ko arrêté.
Defee nii ah.
Wàññi gis nga waa yaa ngi gëj ngaa dégg kii la ñu rey wala kii la ñu agressé. Loolu moom wax dëgg Yàlla gëj nañ ko dégg.
Waaw, loolu de am
Aba.
Waaw.
Démb ci guddi, ba 4 heures du matin, Petite Côte bi li ko commencé Tëngéej, jàpp yeen, jàpp Tubaab Jalaaw, jàpp ay Popenguine ak yooyu ci tefes gi. Askan wa dañ faa gis ab bato bu yàpp ay nit di ñëw ci. Wóoruma nag li ma askan wi jox ak vidéo yi ñu ma yónnee. Maa ngi ko doon suivre ba 4 heures du matin. Ñu ni dafa am gaal gu jógee bitim réew di ñëw bëgg a teer ci dëkk bi. Waa askan wa génn ba gars yi sax mënatuñoo respecté tuñu woon couvre-feu bi. Génn taal ay pneu ci tefes gi di leen xaar ni leen doo leen fi teere. Dem naa ba woote woo gendarme yi nekk côté yooyu, ñu ni ñoom niñ ko déggee, ñoom it noonu lañ ko déggee, ñu ngi leen di xaar. Am na vidéo bu ñu yónnee boo xam ni ñu ngi seen gaal yi ca digg géej ga. Ndax noonu la demee demul noonu, ñoo ngi koy suivre.
Mais egg seeguñu.
Waaw, est-ce que guñu, parce que fu ñu dem ba fay teer rek nit ñi dañ leen di dàq ñu dëpp dem feneen.
Beneen problème bu am ci corona bi.
Waaw.
Mooy xam nga am nay doomu Sénégal yu nekk bitim réew te ne am na sax ñu ca jot a faatu.
Waaw.
Ñoo ñee faatu, autorité italienne yi nangu nañu ñu rapatrier seeni corps ci information yi ñu am.
Waaw. Waaw.
Mais 72 heures lañ leen may.
Waaw, ah, loolu moom.
72 heures nag moom bu ko weesoo, dañuy lakk néew ba.
Waaw.
Ak fi réew mi toll nii.
Waaw, dana xaw a doy waar trop.
Dina doy waar kay.
Beneen mbir bu ma bëggoon a ñaan.
Waaw.
Mooy xam nga personnel santé bi.
Waaw.
Dañuy war di dem di liggéey, di wàcc, di ñibbi. Mesure yi ñu jël ci oto yi tax na dem ak dikk yombu leen. Ñi nga xam ne yor nañuy oto di ko louer ay minicar ak i car te ñu xam leen. Ñoom ñoo war a jël seen car yooyu, mettre ko à la disposition de l'État, muy yóbbu personnel de santé yi ak di leen indi.
Waaw. Waaw.
Ah Ndiaye, hôpitaux yi ana seeni oto yi?
Mais xam nga ne matle wuñu.
Personnel bi.
May woo.
Xam nga ne matle wuñu. Xam nga ne moom matle wuñu tey yëf yi fi ne daa ëpp doole, donc lu ne ku ne da cee war a dugg.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg naa dëgg.
Ndiaye, beneen affaire bi mooy.
Beneen affaire bi avant nga ciy ñëw.
Waaw.
Ci sa affaire bi.
Waaw.
Xam nga dañ naan ñu waa kii, waa armée de terre ak armée de l'air.
Waaw.
Armée bi géré wàllu mer bi.
Waaw.
Nan dugg ci géej gi xool ñooñu ak seen gaal yi fu ñu toll.
Moo gën a wóor.
Waaw, loolu ci la bokk. Beneen bi mooy.
Ban allo présidence jot na de.
Ñi jël oto yi di jóge ci yenn dëkk yi di ñëw Dakar di jël mbooy gi àll bi.
Ah, di yoonu suuf bi.
Gendarmerie, waaw, yoonu suuf bi, gendarmerie mi ngi ciy jàpp ñu baree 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 bare. Mais vraiment man nit ñi, man ba léegi man nit ñi jaaxal nañ ma, surtout clients yi nga xam ñooy dugg ci borom oto bi su fekkee il est inconscient, nit ñiy dugg ci oto yooyu conscient tuuti.
Waaw, léegi na leen policier yi conscientiser ba leen ci àll bi duñ lekk duñ naan.
Dugg ci àll bi guddi gi ngay daw di ñëw ni da ngay dugg si Dakar par force.
Wóorul de, ma ne ko Wóorul, wóorul de.
daal pour société bi.
Ban.
Mais dara dara ci wóoru.
Dara wóoru ci.
Te beneen Njaay.
Waaye déet baan, ba suba ak jàmm.
Njaay, déglu, waa kër docteur am nañ solo lool lool lool, waaye tamit.
Waaw baan.
Ah.
Baan, dimbali ma, heure bi daa jot.
Waa, déglu ma rek.
Waa déet, heure bi daa jot, bu subaa.
Sunu li may xam na solo de, Njaay.
Walaay, lii ñëw tamit am na solo de.